Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mbokki internet yi, seen mbokk si Abdourahmane Diop mi ànd ak tey Témoignage Média TV fii ci réewum Guinée Bissau. Ñu ñëw tey ji nag ànd ak Serigne Abo ak Cheikh Moussa Mamadou Moustapha Falilou fii ci réewum Bissau, dëkk bu ñuy wax Bisorang. Ñu ànd ak moom nag ngan goo xam ne yàgg na lu mat 10 at ak lu tegal, ñi ngi nii di ko defal fii, di ko defalee fii ci réewum Guinée Bissau. Bu ñëwee Guinée Bissau, dëkk bu ñuy wax Bisorang, bu ñu duggee ba Bisorang dañ dawaat sax ay quelques kilomètres, mu yoon woo xam ne xaw na doy waar, xaw na yéeme, waaye nu métti métti, lu mu doy waar doy waar, taxut ñu dab Serigne Touba ca coono yi nga xam ne dajoon na ko ba boromam fayee ko pay gu mel nii. Dëkk bi ñëw nag tey, képp ku gis image yi da nga gis ne sa yaram dana daw, ndax gis ngeen ni ñu génnee, ni ñu teeroo Serigne bi ci ñoo xam ne nii ñoom dégguñu sax olof. Ngeen dégg seen jërëjëf Serigne Touba ji, ngeen dégg seen sikar bi nga xam moom la ñu doon sikar, ànd koog suñ mbokk Serigne Fallou Khoule alxuraan. Ngeen gisoon leen ñoon ñëpp, wax dëgg Yàlla xel war naa dal ci loola. Ñu ñëw fekk leen fi, amul kenn koo fi wax salaamaaleykum wala maaleykum salaam. Ñoom ñëpp daanaka créole la ñu ma wax wala soose, waaye gëm guñ gëm Yàlla, gëm sëriñ bi, moom moo tax ñu amal yéene at mu jot Sëriñ Abo di leen fekk si fii ci réew mi. Buñ ko defee fii, bu ëllëgee ñu defee ko fee. Ren nag fii ngeen ko gis ñu defee ko fi, muy béréb bu doy waar, di béréb bu yéeme, waaye lépp dafa fokk ci may Sëriñ Tuubaa yi moo jàllar biku ba agsi fii, ndax tayam ju nekk dana gàccal démbam. Bokk na ci tey ñii aw askan la woo xam ne tey jii ci njabootu Sëriñ Tuubaa lay doon, te moom léppam joxoon na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nafsi wa diini suma ali walu walat, loolu la waxoon. Kon léppam, alalam, askanam, deretam ak léppam rek jëloon na ko jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mbooloo mi ñëwee tey teewal ko, war ngeen a xam ne Yàlla fay na Serigne Touba, fàttewu ko. Ngeen gis mbooloo mi ni mu amee solo ni suñ ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal, délégation bu am solo jógee Sénégal, jógee fële Guinée Bissau ànd na. Ngeen gis Média TV jógee Sénégal, moom itam fas yéene ànd ak Serigne Abo ngir tasaare programme bi ak mboolem loo xam ne xew na fi ci mbokk internet yi, ngir ñëpp mën koo bàyyi xel. Kon diaspora bi, internet yéen ñëpp ngeen xam ne média Témoignage Média TV noonu la ñëwee Guinée Bissau tey, jógee Sénégal, ànd ak Serigne Abo mu Cheikh Mamadou Moustapha Falilou, fas yéene ànd ak ñun gan gi nag ba mu jeex tàkk. Lépp lu fi ruusee dees na leen ko wasaareel ci biir, ngeen mën koo seetaan te di ko bàyyi xel. Waaye nag bu leen fàtte di abonné itam ci boobule site, ndax site bu am am solo lay doon. Sëriñ bi rek la nekkal, Yàlla la nekkal, yonent bi la nekkal. Lépp loo xam ne activité la boo xam dana jëriñ askan wi, mi ngi ko ànd ak ñun. Tey nag mu ànd ak ñun fii ci Bisorang. Ci kanam tuuti ma wan leen ma introsé Serigne Khadim mi nga xam ne lu mat 10 at ak lu tegal mi ànd ak ñun ngan gi, moom dana xam ni liggéey bi demee. Jëf, jërë ngeen jëf mbokk internet yi.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf waay. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Mbacke. Jërëjëf Serigne Touba.
Serigne Abo yala sama doku anata duwa fana nyinaka Mbacke yala sama doku anata duwa fana nyinaka kana kam fala nyato taala ilallahu taala.
Jërëjëf Mbacke, nga yàgg fi loolu nga wér Mbacke. Kontaan nañ de, kontaan nañ de.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi, ba tey ñi ngi ci ngan gi di ko amal comme noonu ñu leen ko diggee woon, ni leen ko waxee woon. Lépp lu fi ruus incha allah rabi dinañ ko ànd ak yéen wan leen ko. Ñu boo taxaw ak suñ benn mbokku taalibe, Sëñ Xaadim Jeng Bisorang. Sëñ Xaadim bi nag ngan gi ba mu tàmbalee ba tey, Sëñ Xaadim Baye Fall, ba mu tàmbalee ba tey def na 10 at ak lu teg, comme ni mu leen ko waxee woon, moom mii moo fekke woon lépp, xam lépp. Kon dañ koy dékku suñu micro, laaj ko mu leeral ñu ngan gi tàmbali bi, ndax dafa mel ni itam soose yi ngeen gis dañuy jóge fii di bàyyi seen yitte di fekk sëriñ bi at mu jot foofu ca de Sénégal. Sénégal googu ñu koy fekkee, te boobaak léegi war naa mat 10 at ak lu tegal, te moom mi ngeen gis mu di Sénégalais nekk ci réew mi fi daanee doolam, waaye fekk lépp xam lekk. Kon Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Waaw Baye Fall, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu mbokk talibé yëpp, di leen jaajëfal baax a baax ci taxawaay bi ngeen taxaw ak wet seen yitte ngeen wet seen yitte ñëw fekkee bisib Sëñ Tuubaa bi, muy mbir moo xam ne ñëpp ñoo ko bokk, muy murit gi. Sama mbokki soose nag li ñu dajale fii mooy ñoom benn jour ma ñëw fekk Bisorang ne ma dañoo bëgg daayira Sëñ Fallu, ma bàyyi sama yitte dem fekk leen Maké, foofu lan soose daayira bi. Loolu léegi war naa defee 11 at.
Bi fi sëñ Bara nekk, addiya ji njëkk am moom lañ ko njëkk a jébbal, moo ñu jox turu daayira bi, tuddee ñu ma Fatihul Bichri. Waaw, nga xam ne kon ñoom seen yéene ji amuñ sëñ Fallu, bi ñu demee sëñ Bara da koo dëggal, parce que ñoom bi ñu ñëwee dañu ma dañoo bëgg daayira sëñ Fallu, mais ñun xamuñ nan la ñuy def ba taxawal daayira. Man leen dinaa fa ñëw ànd ak yéen liggéey bi. Boobu ba léegi nag maa ngi ànd ak ñoom liggéey bi, def na 11 at tey ci ren jii. Léegi nag ko ñuy wax Ablaye Cissé moom njëkkoon na ñëw wax loolu, yàlla dogal na sax moom jiitu na mu ca këru dëgg, yàlla na yàlla yokk leeram, yërëm ko, wàcce ci way xéewal saawan baawoon ak mboolem julit ci barke Seexul Xadim.
Maanaam ñi njëkk a wax ne dañoo bëgg a sos daayira Sëñ Fallou, ay sénégalais lañ woon wala waa ñoom ay soose lañ?
Ñoom ay soose lan. Seen jëwriñ mu ngi tuddoon Ablaye Cissé, moom laa lay wax ne
Yàlla ko yàlla yërëm te jéggal ko ay bàkkaaram. Ñoom fu ñu xamee Sëñ Fallou?
Ablaye boobu nekkoon na Thiès nag, yaroo fa ba am ay 18 ans yooyu mu jóge fa ñëw Guinée Bissau. Après bi mu ñëwee dugg ci arme gi ba mu yàgg mu bàyyi arme bi ni moom day liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñëw bi Make googu di ci waxtaan ak ñoom lu yàgg nag. Waaye mu ñëw fekk ma Bisora ni ma pour li may wax sama mbokk yi dégg ko, il faut yow sénégalais nga ñëw présenté wu jàppale ma ci liggéey boobu. May ma bàyyi sama yitte ànd ceeg moom. Vraiment ba daayira bi toll fi mu toll, loolu sabab bi ci Ablaye Cissé la jógee ak man.
Ndeysaan, tubaarka. Boobaak léegi mu toll 11 at ngeen koy dundal, Sëñ Abo di leen fekk at mu jot. Gis-gis bi nu mu demee ci mbokki taalibe yi muy fekk si fii?
Waaw, li waral sëñ Abo it mooy ñoom bi ma njëkkee wax daayira bi dama leen man am naa sama wëlëre woo xam ne sama sëriñ la, sama xarit la, te sët la ci sëñ Fallu. Comme que yéen daayira sëñ Fallu ngeen wax, dañuy dem ñu jébbal suñu bopp sëñ Abo moomu. Léegi dana ñëw Bisoro fan yi, bu ñëwee damay ànd ak yéen ñu dem foofu ñu waxtaan ak moom. Sëñ Abo heureusement sax Bissau la njëkk a ñëw. Bi mu ñëwee Bissau ñu délégué 5 personnes, mu ànd ak ñoom ñu dem. Bi ñu demee nuyoo sëñ Abo, waxtaan ko suñu yitte yëpp. Sëñ Abo daal ñuy rafetal loolu ni ñoo ren sax bu ngeen ñëwee dal leen sama kër. Boobu ñu yóbbu ñaari kaar ma daan ay 90 personnes dem dal kër sëñ Abo. Après ci lañu sëñ Abo boole ak jënn jëwrin ñu ànd dem seeti sëñ Baara. Bi ñu demee siyaare ji ko, jox ko suñu addiya, mu ne ndax daayira bi am na tur, ñu ne ko daayira ma gudd tur, mu daal di bind ci lettre bi ma Fatihul Bichri. Léegi kon mu mel ni lan doon sabab ci sëñ Fallu, sëñ Baara dëggalaat na ko.
Mottali na ko.
Waaw.
Ndeysaan, sopp giñ sopp sëñ Fallou moo tax mu defal leen Mafatihul Bichri. Léegi ba tey dañuy laaj ne boobaak léegi sëñ mi ngi fi ñëw mën na 11 at, maanaam doxalin bi ak lim yokk ci murit gi ak maanaam soose yi ñoom yëg-yëg bi ñu am ci sëñ bi.
Doxalin moom yokk na lu bari ci murit gi, yokk na lu bari ci soose yi, ndax soose yi ñoom seen ñu ci bari dégguñu wolof te bëgg nañ Sëñ Tuubaa bëgg goo xam ne daal moom man kawe na sama njort sax, ndaxte ñoom xamuñu sëñ bi dëgg-dëgg comme ni ko murit yi xamee, waaye seen cofeel ak seen yéene da nga ci gis màggat goo xam ne am na ay 100 ans te chaque année day jaayante dem màggal yi. Gis ci ay mag yu góor yoo xam ne ñoom it kenn ku nekk làq na 50 at yu tegal, mais dañuy jaayante ba seen yitte yëpp dem màggal yi. Di daj lu ne ci yoon wi nag depuis bag ba dafa nekk ñu dem di fan ca bag ba, léeg-léeg ñu def fa ñaari fan ba jàll tawut kenn di si chaque année ñooy ànd ak ñoom di dem màggal yi. Loolu di loo xam ne sedd na sama xol trop. Soose daal seen pësëf yokku na, nan leen ñaan rek seen pësëf gën a yokk jëm ci kanam.
Amiin yaa rabbi. Sëñ Xaadim, maanaam at mu jot benn place dañ koy defee wala dañ koy changé fii bu déwee ñu def ko fee?
Waaw, at mu ne dañ koy def ci dëkk bi ñu ko njëkkee def Makka lañ ko defoon, ñu tourné ñëw dem Sañsambatu, def Mores, def nañ ay dëkk yu bari daal, def nañ lu mat ay 9 dëkk nii. Fi mu ne nii ren bii mooy fukkeel bi dëkk boo xamante ni bokkuñu ay dëkk. Dëkk buñ ko def ren bu dee dañ ko def ci benn dëkk, mais dëkk buñ koy defee nag am na élément yu bokk ci daayira bi, léegi ñu yóbbu ko ci dëkk boobu moom it taxawal jëmmal fa sëñ Tuubaa, jëm siggil fa waajooju bokk ci daayira bi moom it.
Dëkk bi ñu koy defee nii moo tudd nan?
Dëkk bi nu mu tuddati?
Wala Sato.
Fii.
Fii Kanjunkudu.
Kanjungudu moom ak Bisoor ak ñaata kilomètre?
Ay
5 kilomètres, ay su 5 kilomètres yooyu. Waaye bii de jël nag raw gàddu gi ndax liñ fi defagum gisaguma fu ñu ko defagum, ndax dégg nga noddukat baa ngi noonu di noddu dëkk Touba tudd sëñ Fallou, sëñ Fallou Mbaye. Ñu yëkkati fi xasida yu ama am solo, jàng fi xasida ci kanam sëñ bi ba noppi ña nga ne di durus itam. Xaadim, ngan gi ban yëg-yëg nga ci am yow?
Ngan gi daal contentement rek laa ci yëg, te chaque année day yokku nag, ndax nii mu mel ren nii meluñu woon daaw, te daaw moo dàqoon daaw jéeg. Biñ ko commencé nag ba léegi chaque année day gën a neex moom dëgg-dëgg vraiment. Te soose yi ñoom bu ñëwee dañuy wane seen pësteef, wane seen taalibe, joxe seen addiya, ñafe ba am seenu nag, bernde seen i bernde. Kontaan daal laa ci gis man, dama cee kontaan di ñaan yàlla mu yokk rek ci barke Serap Fall.
Site bu baax bi ñu koy wax TMS Média TV nag, noo ko gisee, loo leen di wax ñoom jóge ba Sénégal ñëw fas yéene ànd ak yow ngan gi?
Waaw, site bi dama leen di ñaanal yàlla doole leen kattan ak kaaraange ak ñu yàgg def lii ñuy def nii. Kontaan naa ci ñoom lool, maa ngi leen di ñaanal xéewal yu saawan baawaan, mboolem ku koy bëggee sax yàlla na yàlla def ci yow xéewal yu saawan baawaan.
Incha allah.
Ndax lii c'est la première fois nag mu am fii, yàgg nañ fi ñëw mais mosuñu am benn rajo bu fi ñëw wala benn site. Kon lii bu ñëwee tey dañ koy bëggee lool, di ñaan yàlla yàlla yokk seen kaaraange ak seen mucc, yokk leen xéewal yu saawan baawaan ba bu déwénee ngeen def yu gën a kawe yi ci barke Cheikh Ibra.
Amiin. Tubaarkàlla sëñ Xaadim Dieng mi nga xam ne moom mooy sëñ Xaadim Bisoorang yoroon liggéey bi yëpp, liggéey ngan gi, dégg ngeen kàddoom yi am solo yoo nga xam ne moom la fi defee. Sëñ Xaadim, cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax. Xanaa ñu seet beneen mbokk taalibe.
La ilaha illallah illallah taala.
Bismillah, barke borom Touba. Waccaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir waxal bi arsida. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci dëkk bi nga xamante ne mooy Kanjunkutoor, di benn dëkk bu nekk ci Guinée Bissau, di dëkk boo xam ne ñi fi yeewoo ay dongoy Serigne Touba lañu, ñi ëpp ci ñoom di ay soose. Ñu ñëwoon fi nag ànd ak Serigne Abo Mbacke moom Serigne Fallou, mu defe amal ngan goo xamante ne at mu nekk la ko saxal fii ci dëkk bu sell bi. Serigne Touba nag day jëmm joo xam ne suñu boroom tabaaraka wa taala da koo dimbali, mbindeef yi topp ko. Sëñ Touba bind na wax ne wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafhin bila dararin. Loolu mooy Yàlla dimbale na ma te it mbindeef yi topp nañu ma ci géej gi ak ci jéeri ji, may boroomi njariñ yu amuti lor. Kon Sëñ Tuubaa nekkal gu mu nekkal Yàlla, nekkal ko alxuraan, moo waral ay jéegoom di yaatu, sëtam yu baax yi di yaatal li nga xamante ne mooy diine lislaam. Lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuwul xaraa way ni Ahmadu. Sëriñ Tuubaa nag day jëmm joo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo ko xamal ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo bëggee am ci man ay teraanga, ci moom ngay jaare. Dalan Yàlla ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Am na fu mu bind wax ne dalan Yàlla ala xayril wara wa xaadani xayrul wara li sil wara. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko tegtal, xamal ko ne ko mooy ki nga xam ne boo jaaree ci moom da nga yegsi ci man. Mu liggéeyal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala liggéey bu yaatu, liggéey boo xam ne mbindeef yëpp teg nañ ci seen bët. Mu doon ku Yàlla dimbali, doon koo xamante ne Yàlla da ko jiital mu doon jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ko yonente bi sàkkoo, raama rasulullahi min illahi kaw ni xadimoo wa abdallahi. Barke bi suñ borom di séddale teg ko ci loxo mu koy séddale fu barke man di nekk, moom mooy ka ko fa def. Lam yab xafel xalqi si waa man yetlu bu barakati waxat ataani man la bu. Kon nun taalibe yi bu ñu àndandoog kenn ci sëtam yi di Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Falilou, ñu ñëw fii ci dëkk boo xamante ne li ëpp ci ñoom ay làkkat lañu, ñu jébbal ko seen bopp àndandoog moom, loolu moom mel na ne ak yokkute la. Te Serigne Baye Jaxate day wax ne foo xam ne boo fa demee yokkoo fa bul fa di gëj, ngir képp kuy gëj fa mu yokkoo du jub du jubal. Kon mel na ni dëkk bi ab yokkuwaay la, ndax mboolem ñi fi yeewoo ñi ci ëpp ay taalibe Serigne Touba lañu. Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Falilou aw ca tànk baayam la, na ko Serigne Modou Bousso Dieng daan dafe, daan tukki ci réew yi, moo xam muy Italie wala Amérique wala France wala fu mu man di doon ci réew yi, mu fay tukki di yaatal li nga xamante ne mooy liggéeyub Serigne Touba bi. Sëñ Modou moom ku nekk xam na ko ci réew yi mu daan dem ak aajo yu mu daan fajal taalibe yi nga xamante ne ñoom la daan fekk. Sëñ Abo itam tànkam foofu la ko teg, fépp fu baayam masaana dem rek am na yéene dem fa giseeg taalibe yi fajal leen seeni aajo. Sëñ Fallou nag day jëmm joo xamante ne suñu borom tabaaraka wa taala mi moom kun fa yakkoon te may ko maam borom Touba da ko cee defal ab cër. Ndax moom kat diggante ak boromam ku nekk xam na ne suñu borom wax na ci alxuraan wa annal fadla bi yadillahi yuuti man yasa wallahu waasiun alim yaxtasu bi rahmati man yasa wallahu sul fadlil asim. Kon sëñ Fallou jëmm la joo xamante ne sëñ Touba daana ko bàyyi xel bu baax. Gis ngeen muy wax yaa faadilan fadaloolu xalaaxu yaaman bi faaraxani imlaaxu waajaxtukal yow ma wali rasaaxu kaana bi ma tat ma biil arsaaxu. Sëñ Fallou moomee nag meññ Cheikh Mamadou Moussa Mbacké Falilou mi wayjuru Serigne Abo mii nga xamante ne moo fi ñëw tey, ànd noog délégation bu takku waa daayira bu Maam Borom Touba ca Guinée Bissau ci njiital Serigne Mourtala Gaye ak mboolem daayira yi nga xamante ne ñoo wër gox bi, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw. Bis bii di bis bu màgg, di bis bu sell, tombeek bisu màggalu Daaru Salaam, ndax Maam Cheikh Anta day boroomub cër. Dégg nga suñu borom di wax ci alxuraan wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasaw ila siratin mustaqim. Dégg nga Maam Borom Tuubaa di wax ical salaamatan te doomu yaa salaam li waleen yàlla fi daari salaam. Mu mel ni kon ca Daaru Salaam tey ña nga fay màggal màggal gu mag, màggal gu rëy, muy ñibbisi Serigne Touba gannaaw bu mu tukkee ñëw indi sëri ca bu wombe. Bind na wax ne wa sababu xaybatil mubarak anna laaha taala arada fil asal an akuna saafihan jamia tilamisati.
Mu mel ni kon borom Tuubaa moom ay njariñ kese la. Wax na ne sama sababu tukki bu barke bii, bu barkeel bi, Yàlla tabaaraka wa taala mu kawe mi moo namoon ca ësal ngir ma nekk di ràmm mboolem ñi nga xamante ne ñooy sama ñooñ. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci teew gu ñu teew fii ci dëkk bi. Tey xam ne maanaam na ko suñ borom waxe woon ci alxuraan rek, muy yaa ayyuhal lazina aamanu stajibu lillahi wa li rasuli isaa dahaakum lima yuhyikum. Loole moom la Sëriñ Abo jëfe. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal site bi di Témoignage TV, Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel. Waaye daal Sëriñ Mbay Jaxate day wax ne soo bëggatee lenn njariñ ci sab sëriñ, jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu ñu toll ci njariñ, loo defalu nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am. Mu mel ni kon jëfe ndigal day lu am solo. Wax na itam ne lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kon ndigal li moom mooy ñu booloo àndandoo fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Fii ay tool la, kenn ku nekk xam ne liggéey fàggu àddiya ak njël moom moo la fi indi, nga sax ci ak njub, fas yéene sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Soo ko defee Yàlla sama borom dana la ci defal ay ndam. Nañ leen góorgóorlu bu baax a baax ci ak taalibe, lu waay yéene boppam mu yéene ko moroomam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Fii daal ci dëkk bi, dëkk la boo xamante ne dëkkub Serigne Touba la, njabootu Serigne Touba gi ñëpp daje nañ fi ak taalibe yi. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bokki taalibe yi nag ñoo ànd ñëw di siyaare bu baax, jébbal ma kàddu gi nag te ma xaw cee tuut lool, waaye nag ndigal moom bu jógee loo ko jafe-jafe-jafe di nga ko jéem a jotale. Bokki taalibe yi ñoom ñëpp ñoo ànd ñëw ci bis bi, am mbégte lool, ndax liggéey bu réy bi nga liggéey fii, liggéeyal nga ko lislaam, liggéeyal nga ko Serigne Touba, liggéeyal nga ko taalibe yi. Kon Mbàkke, képp ku ñëw fii sa xol dina sedd. Képp koo xam ne rek ñëw nga ci dëkk bi, gis ni ñu takkoo ak ni ñu liggéeyee ak ni nga xamante bi noonu lañ la gëmale ak ni ñu lay teeroo, ni ñu lay terale, loolu képp koo xamante ne bi daje nga fi rek sa xol sedd na, te liggéey bi lépp Mbàkke yaa ko def. Kon ci turu Serigne Aïdara Dieye, jëwriñ di jëwriñu daayira Serigne Fallou, moom it yónni na may kàddu, nee na mi ngi say sant, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér ci barke Seexul Xadim, barke Sëñ Fallou sa maam. Nee na mi ngi ànd ak bokki taalibe yi, waa kër Sëñ Fallou ak soppey Sëñ Fallou, di la sant, rafetlu bu baax a baax a baax a baax lii nga xam ne moom nga samp fii, tey ñaan Yàlla sunu borom mu wéy lool ba dem ci 100 at ci barke Serigne Touba, barke Xaadimu Rasuul. Li ci tegu mooy sëñ Mourtala mi it mi ngi sant ci turu daayira bi yëpp, ndax ñi fi teew teewal nañ fi ñëpp, ñëpp a bëggoon a ñëw Mbàkke, waaye ñi ñëw nag ñoo teewal ñi nga xamante ne bi Yàlla dogal na mënuñoo ñëw. Sëñ Mourtala daal nee na ànd naag bokki taalibe yi, seen xol sedd ci yow, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér ci barke Seexul Xaddim. Addi yi nag la ma sëñ Modou Bousso ne ma ñu ngi la koy siyaaree, ñu ngi la koy siyaaree, te ñaan Yàlla Mbàkke bu déwénee mu ëpp toogaay bi, ëpp addiya ji. Ñu ngi koy ñaan nag nga ñaanal ñu ko. Maanaam li wérte woo daal mooy Mbàkke ñëpp la safoo. Waaw, ñëpp la safoo. Waa Guinée Bissau moom ñëpp la safoo, ñëpp la sopp. Kon nag suñu xol sedd na. Li ci des yéene rek ko koy àggale, waaye li ñu bëggoon a wax ëpp na lii. Waaye daal képp koo xam ne teew nga fi, sa xol sedd na ci yow. Ñi fi toog ñëpp ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi. Kon Mbàkke Yàlla na nga fi yàgg te wér, ci barke yonent bi, ci barke Serigne Touba, ci barke Sëñ Fallou, barke Sëñ Modou Sabaay. Ndax Mbàkke ñaan gi dañ ko tibbe ci suñu xol, ndax da ngaa baax, woyof, bëgg ñëpp. Sëñ Abu boo wéeteeg moom da ngay defee yow rek la bëgg, te loolu koo wax mu ne sëñ Abo daa baax, daa baax yi ñëpp nag mooy dëgg. Kon Mbàkke Yàlla na nga fi yàgg te wér. Foofu la ñuy daanele kàddu gi. Waaw, dinaa ci ñëw. Waaw, dinaa ci ñëw, ndax ak cantam moom dañ ko koy delloo rek. Kon bokki taalibe yi, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo jóge woon ci jëwriñ Serigne Aïdara Dieye, jóge ci jëwriñ Serigne Mourtala. Buñ tuddee ñaar ñooñu rek tudd nañ ñëpp, ndax Kii mooy sëñ Fallou, kii mooy sëñ Touba. Kon bu ñu fi dajee cant gi ñu tàmbale ko seeni tur rek, tudd nañ ñëpp. Kon loolu mooy kàddu yi. Li ci topp mooy Baye Maba dafa wax ne ma sëriñ bi dafa wax ne ñu santal ko taalibe yi. Cant goo xam ne am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci yéen bu baax a baax a baax, bég na lool. Nee na nag mënta fay, waaye sëriñ Touba mi mën a fay, yal na leen fay ngën gi pay. Te moom lépp loo xam ne ñaan na ko, incha allah ku yebu rek fas li nga bëgg tey, ndax bu ko ñaanee dana am. Ndax sa ab sëriñ bu ñëwee ne wax ne ci boppam xolam sedd na ci taalibe yi, loola moom lépp a ngi ci biir. Kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax, di la santale taalibe yi, di leen xamal ne daal sëñ Abo bég na, xolam sedd na. Nee na daal lépp loo xamante ne bi aw yiw la, yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp. Te moom it nee na na yàgg di fi ñëw, di leen fi yàgg fekk. Te nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, yàlla nañ fi dajee dégg ngeen di déwén te kenn bañ a manqué. Kon daal sëriñ bi sant na. Li ciy dolleeku mooy sëriñ bi ñu ngi sant suñu bokk yi nga xamante ni bii nag moom lañ fi fekk di daayira Bisorang. Sëñ Xaadim mii ñu ràññee ko ci lool, mu jiite ko. Moom it ñu ngi koy jottali cant gi, mu yëggale ko ci nga xamante ni bii mooy waa daayira Bisorang. Sëñ Xaadim sant nañ leen, ndax taxawaay gis nañ ko, rafet na, lépp mat na. Wax dëgg yàlla lii ngeen di def nii ñun ngeen ko defal, ndax dañoo waroon a ñëw futteeku ànd ak yéen ci liggéey bi. Kon bu yàlla dogalee ñëw ngeen nañu toog leen rek di ñu berndeel boobaak léegi, di ñu indil café, di ñu indil boisson, di ñu indil yàpp ak lépp, suñu xol sedd na bu baax a baax. Kon daal sëriñ bi na nga xamal ne waa daayira Sëriñ Touba ca Guinée Bissau seen xol sedd na ci daayira Bisorang. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngeen yàgg a taxaw lii ci barke Sëriñ Touba. Kon nag sëriñ bi loolu mooy kàddu yi, ñu ngi sant bu baax a baax. Xanaa nga ñaanal taalibe yi ci sa barkeb maam, maanaam na nga xam ne daal sunu xol sedd na bu baax. Kon xam naa ñu jox sëñ Fallou Mbaye mu sànni ciy kàddu. Jërëjëf.
Ausubillahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Kon ñun ñëpp nañ maasa ci ñaanal sëñ Abo, na wax sëñ Abo Mbàkke mi yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abo Mbàkke mi yàlla na fi yàgg te wér. Ba lim bëgg a liggéeyal borom xayra lépp mu liggéeyal ko ko. Wax ji daanaka lépp sëñ Abib wax na ko. Taalibe yi nga xam ne dañoo nekk Guinée Bissau te ñu ànd ak ñoom liggéey bi ci yàlla dogal ñëwuñu, ñoom it ñoo ngi lay jottali seenum nuyoo. Amoon nañu yéene ñëw, waaye xëy na tànkoy diis rek la. Mbàkke nag nga ñaanal taalibe yi, sama borom defal na ay xéewal. Ndax yoon wi kat bu njëkk amoon na di bay ak di sonn, léegi nag ñaq ak ñuqi la, yàlla dogal na ñaq ak ñuqi la nag defal na ñu am ci milliards yi ñu liggéeyal ci Serigne Touba. Ndax kat taalibe yi joxe addiyey milliards dégg nañ ko te bëgg nañ ko ñun ñi fi nekk ñëpp. Kenn ku ci nekk sa yéene àgg na foofu ci sëriñ bi. Te sëñ Mahmadan mi nga xam ne moo yor site bi di ci liggéey liggéey bu rëy bi, nga ñaanal ko ci mu jëm ca kanam. Ndax li muy def ni lu am solo la, ndax ci kër gi la bokk. Te kero bi nga xamee ne nii daje na ñun moom yëgu ko woon sax, laaj ñu ne ko ngan ak sëñ Abo gi la ñuy waaj, dana sëñ Abo de sama xarit la. Kon nag na nga ko ñaanal sama borom def barke ci site bi ba fu mu bëgg àgg màgg fa ba mu nekkub télévision. Taalibe yi nag ñoo ngi lay jottali seenub siyaar, rawatina suñ magi taalibe yi ñu àndal nga xam ne nii mujjewun puso bi mu réer. Nga ñaanal ñu ci ñu yàgg fi te wér, ba liñ bëgg a liggéeyal Sëriñ Fall lépp ñu liggéeyal ko ko.
Taxaw na wañ ci taxawoon kon xam na ko. Sama digg yéen sax man jurul ma di ci waxati leneen, waaye su sama kilifa gi fi, suñu kilifa gi fi jógee barki démb, am na fi sax, am na fi ayub bis la ngeen ci war a def lépp def ngeen ko ca. Kon ku su ngeen nanguwut ne sonn ngeen it, ku xam ku ne xam ne sonn ngeen. Te bi ngeen jegee lu jëm si ci man, coon bopp yëpp nga fàtte ngeen ko. Kon maa ngi leen sant te di leen gërëm, te ñaan yàlla mi nga xam ne moom moo xam li nekk ci xol yi, xam lépp li ñuy jëf daal, te yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa tax ngeen jëf ko. Aajo ju fi nit indi rek yàlla na ko yàlla fajal aajo jooju ci barkeb sëriñ bi. Ndax taxawaay bi moom rafet na lool, ndax mënu cee ñàkk. Waaw, yee bu sëñ Xaadim ñoom bu ñu leen santee nag, bu ngeen leen santee yéen, na ko sëñ Blaat doon waxe Senghor, bu ne Senghor bu leen nit ñi santee benn, war ngeen sant fukk. Waaye sëñ Xaadim yi noonu, ndax taxawaay bi ngeen fi taxaw ku ne gis na ko. Teraanga yi bari na, buñ ko jël joxaat leen ko it, yéen a ko fenn woon rek, te loolu lépp jëm sëriñ bi la. Te it sëñ Tuubaa dem rek laa koy wax ñi man leen kenn ku ne bi ngay ñëw ci dëkk bi yëgoo ak sa morom. Kon bu ngeen demee ba dajawaat rek da ngeen xam ne kon benn ngeen. Kon lu mën a xew rek seytaan dafay jaar, waaye benn rek war a am. Te lii wane na ko.
Gannaaw loolu maa ngi sant nag cant koo xam ne wax dëgg amul àpp nag,